Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi ñëwaat ci leçon fiq bi tey nag, incha Allah. Ci la ñuy arrêté ci soo juumee ci julli gi, danga koy réparé. Egsi nañ ci juróomeelu question bi, fi la ñuy taxaw. Su ko defee nag, comme ni ñu leen waxee woon, ku ci am loo xam ne jaaxal na ko, su ko laajee rek dinañ ko jëm a tontu, incha Allah. Su ko defee bii di ñëw dinañ dugg ci sart yi nga xam ne moom la ñuy tëral pour tànn ilimaan, yan condition la ñuy tëral pour nit ki nekk ilimaan. Su ko defee tey dañuy ñëw ci benn état ci wàllu julli. Ki nga xam dañ ko jiite dafa am ñetti état yoo xam ne dafay taxaw ci côté. Dafa am bu njëkk bi, julli dafa am foo xam ne ñu ngi ko tuddee julli goo xam ne borom ñaari laaf la, zaatu jinaaxayni, zaatu jinaaxayni, borom ñaari laaf. Julli dafay am foo xam ne julli goo xam ne ni dafa am ñaari laaf, am julli goo xam ne dañ ni dañ ko juutal, am julli goo xam ne dañ ni dafa ëmb. Ñett yooyu la ñuy waxtaane tey. Kañ la julli di am ñaari laaf, kañ la julli ñu koy lañ koy juutal, ak kañ la julli di ëmb? Julli dina am ñaari laaf ci kaw kii dafa ñëw di julli si ci ginnaaw ilimaan, waaye fekk ilimaan am benn ràkk, première ràkk. Léegi mu ñëw ànd ak ilimaan ci deuxième ràkk. Xam nga ni kon su boobaa ilimaan dafay mi ngi ci deuxième ràkk, te deuxième ràkk dafa am faatiha ak saar. Comme que day am faatiha ak saar, kon te faatiha ak saar moom la ñuy wax laaf. Su ko defee yow ànd ak ilimaan deuxième rakka muy faatiha ak saar, ilimaan ñëw indi troisième rakka muy faatiha kese, mu indi quatrième rakka muy faatiha kese, mu taayi sëlmal. Yow soo jógaatee di indi, yaa ngi indi sa première rakka mu nekk faatiha ak saar. Nga gis ni kon julli bii nga xam ne moo nga am ànd ak ilimaan, kon faatiha ak saar moo ko ubbi, faatiha ak saar moo ko tëj ci yow. Faatiha ak saar yi nag ñoom ñoo mu nekk ci pegg bi, ñoom lañ tuddee laaf. Kon fii bii julli lañ tuddee borom ñaari laaf yi, ndax faatiha ak saar moo nekk ci commencement bi, faatiha ak saar moo nekk ci mujj gi. Mooy ilimaan raw na la benn rakka, nga si ànd ak moom mu jàng faatiha ak saar, jóg teg ci faatiha, tegaat ci faatiha, sëlmal. Yow da nga indiwaat faatiha ak saar, nga gis sa julli gi ñaari faatiha ak saar ñoo ko seq. Foofu lañ tuddee julli goo xam ne dafa am ñaari laaf. Julli dina ñëw ñu tuddee ko luñ juutal. Julli goo xam ne dañ koy juutal mooy da nga ñëw fekk ilimaan ci ñetteelu rakka, troisième rakka. Su ñëwee ci troisième rakka, nga ñëw kabar ànd ak ilimaan, da ngay gis ni ilimaan mi nga ànd ak yow, waaye faatiha kese la tari. Mu indiwaat quatrième rakkaam muy faatiha kese. Donc kon yow sa ñaar yu njëkk yi faatiha kese la. Ilimaan toog taay sëlmal parce que ñeent rakkaam mat na. Yow da ngay jóg indi faatiha ak saar, daal di indiwaat faatiha ak saar, donc kon daal di taay sëlmal. Nga gis ni kon juutal nga julli gi, ndax faatiha ak saar, ñaari rakk yu am faatiha ak saar ñoo waroon njëkk, ñaari faatiha yu am faatiha kese mujj. Mais yow ilimaan tënk na la, tax nga indi sa ñaari rakk yu njëkk mu nekk faatiha kese, sa ñaari mujj nekk faatiha ak saar. Kon léegi kooku lañ tuddee juutal, mooy almaqlub, almaqluba, mooy julli gi dañ koy juutal. Dañ koy juutal parce que ñaar yi waroon mujj ñoo njëkk, ñaar yi njëkk ñoom ñoo mujj. Kon foofu la ñuy waxee julli gi juutal nañ ko. Nañ wax ni julli dafa ëmb, mooy nga fekk ilimaan ci quatrième rakka. Xam nga su fekkee fekk nga ilimaan ci quatrième rakka, donc da ngay gis ni kon quatrième rakka bi nga ànd ak moom faatiha kese la, faatiha kese moom nga ubbee sa julli. Ilimaan toog sëlmal parce que egg na ci ñeent rakkam, jeex na. Soo jógee da nga indi faatiha ak saar, toog, jógaat indiwaat faatiha ak saar ba noppi, daal di jóg indi faatiha kese, daal di taaye sëlmal. Nga gis ni julli gi ñaari faatiha ak saar yi nga xam ñoo waroon nekk ci commencement bi, ñaari faatiha kese dañ ko ëmb. Su ko defee loolu lañ tuddee julli koo xam ne julli gu biir la. Kon julli dinañ wax ne julli gu am ñaari laaf mooy nga fekk ilimaan ci deuxième rakka. Nañ fekk ñu ni ilimaan, julli goo xam ne dañ koy juutal mooy nga fekk ilimaan ci troisième rakka. Nga fekk julli goo xam ne dañ ni dafa ëmb mooy nga fekk ilimaan ci quatrième rakka, ndax quatrième rakka yi mooy fatiha commencé, fatiha mujj. Soo ko fekkee ci deuxième rakka, fatiha ak saar ñoo commencé, fatiha ak saar mooy mujj. Soo ko fekkee ci quatrième rakka, fatiha kese moo njëkk, fatiha moo mujj. Su ko defee yooyu lañ tuddee julli goo xam ne dafa ëmb. Muy lu am solo nag, muy lu jar a jàpp. Kon suñ fii la ñuy taxaw tey ci wàllu ni ñuy réparé julli. Su beneen yoonee, incha Allah, ñu jima dugg nag ci sartu ilimaan. Ngeen baal ñu àq. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.